Ma ne Macky Sall xol bi, au lieu mu nekk kër kër nekk ci grenade lacrymogène moo nekk ci xolam bi. Macky Sall grenade lacrymogène moo nekk ci xolam bi, parce que boo gisee, boo leen gisoon charge yi nga xam te ni moom la tegal ndaw si, mooy yim daan def Sénégal lim jin am.
Dàq na ko, ma nga ca aéroport yooyu buuxante. Xam naa ne moom la ngeen di wax ba du doon yéen ak Ousmane Sonko ci terrain bi. Jooju doom ndeyam ju duubul te baayam dee na. Daan jël avion présidentiel ni ca nongo yaag sa njaboot fa la neex wëndeelu picca moom boppam. Avion Boeing Samba ma ngay naaw Air Sénégal, l'avion présidentiel. Xam naa ne moom la ngeen di wax ba du doon yéen ak Ousmane Sonko ci terrain bi. Jooju doom ndeyam ju duubul te baayam dee na. Ousmane Sonko warut bokk ci élection yi. Ah, loolu ngeen jort ba def recours, yàq ngeen ko jëfi ni Macky Sall jooj du fi amee de. Focus rek, focus, bëgg noo pine. Macky Sall daal nga ca aéroport di xeex moom, bu ngeen ko xamee muy jàmm ci yéen. Ndax France ko jëloon moom Emmanuel Macron def ko cag-cag diggante France Afrique, moo nekkoon cag-cag bi. Ay Macky Sall, dégg naa de keroog ci biir avion ba ay ñappal, ay ka ay dëgg yuu coquette rek a jugut de. Ndeysaan, France dàq na ko, ma nga ca aéroport yooyu buuxante. Xam naa ne moom la ngeen Basiiru ñu sàppale. Lii moom faaw ñu wax par la force, daay wax, force daay wax. Sonko jëla 10 000 yi te bàyyi Basiiru. Gars yi ñemewuñ la de, wallaahi ñemewuñ la. Yaawu jaal sax buñ leen boolee nag moom takk seeni bët, seen xel mi Sonko lay gis. Jëla 10 000 rek Sonko te jox na bés, jox na Basiiru ñu sàppale.